Audu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Laajub ñaareel bi ci laaj yooyu nga xam ne moom la tuut tànk yooyu nekk France di laaj, te mooy ndax tariqa yi amoon nañ ci jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallama. Loolu yaakaar naa bu ñu digloo laaj bi ma njëkk a tontu ci lan mooy tasawuf, lu ca bari dana ca leere. Teewul nag ma yokk ci wax ne tariqa amoon na bu wér a wér ci jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallama. Jamono yonente bi mboolem diine jëpp daanañ ko dund, tur yu ci bari nag ginnaawam la feeñ, ginnaawam la feeñ. Mboolem li ñuy jëf ci sariya, ci fiq ak ci wàllu imaan ak islaam ak ihsaan yépp amoon na ci jamono yonente bi, waaye tur yi ñu koy tudde yu ci bari ginnaaw bi lañ ko sos. Tasawuf nag ci yooyu la bokk. Ci jamono yi rek taabi'oon yi rek xëy na sax bu ñu waxaa sariya ba ñaari xam-xam yépp lañ ci jublu fi ne, xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf. Ibnu Xajarin al Haythami wax na ci lu bare bari, wax ne Abu Xanifata Nu'man bu ñu waxee, bu ñu masaa ak ñi mel ni moom, bu ñu masaa wax fiq liñ jublu mooy al ulumu zahira ak ulum batina, mooy xam-xamu zahir boobu ak xam-xamu batin, mooy fiq ak tasawuf rek lañ jublu. Nee na ginnaaw bi nag lañ teqale ñaari xam-xam yi. Waaw, léegi tariqa itam buñ ko waxee ci tasawuf, li ci ëpp liñ ci jublu mooy ñi nga xam ne dañoo am seen wirdu bopp boo xam ne dañ koo jëlee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu digal leen, yonente bi digal leen ñu tërbiya nit ñi ak dimbali leen, teete leen ci yoonu Yàlla. Te wirdu ba di woo xam ni kenn jiituwu leen ca, nga xam ne seen wirdu bopp la woo xam ne ci ñoom lañ ko xamee. Wirdu yooyu yépp nag génnul istigfaar, mu jéggalu Yàlla, ak salaatu al nabi ak laa ilaha illallah, waaye lim yi mooy wuute ak toftale ni ñuy toftale, ñi jiital istigfaar teg ci salaatu al nabi, ñi teg ci xayla la laa ilaha illallah, doog ca teg salaatu al nabi, yu mel noonu mooy wuute. Kon tariqa moom maanaa mi biir gi lim làmboo amoon na bu wér a wér ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonente bi moo ko jàngalee. Léegi nag da am ñoo xam dañ lay wax ne la ginnaaw léegi suñ boroom wenn yoon moom la waxoon ñu topp ko, wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuhu wala tattabicu subul. Maanaam wenn yoon la wax ne ngeen topp ko, te bu leen topp yoon yu bari yi, ndax bu ngeen ko defee fa tafarraqa bikum an sabilihi dalikum wasikum bihi laallakum tattaquna. Léegi ndax du kon wenn yoon rek moo am te yoon yu bari yi maanaam dañ ko war a bàyyi? Loolu mën naa dugg koo xam ne xamul lu bari ci diine, waaye ku ne xam na ne yooni tasawuf yi wenn yoon lañ ca dëgg-dëgg, tur yi ñoo wute. Bala ñoo ñëw ci loolu sax, jëmmi subul jubluwuñ ci ne maanaam subul yi dañoo bon. Fi ne ci misaal foofu subul yu bon yi lañ ci jublu rek, yoon yi nga xam ne baaxuñu te teguwuñ ci dëgg, teguñ ci njubug suñ borom gi tabaaraka wa taala. Waaye gis nañ ci alquran ci yeneen bërëb yu bare bari suñ borom wax ne wax maanaam subul boobi, subul maanaam ay yoon yoo xam ne da caa jaarale nit ñi wala mu jaarloo leen ca. Mel ne lu mu wax ne qaalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allaha yamunnu ala man yashaau min ibadihi wa ma kaana lana an naatiyakum bi sultaanin illa bi idnillahi wa ala Allahi falyatawakkalil muminuna wa ma lana an la natawakkala ala Allahi wa qad hadana subulana. Kon foofu xam nga yonente yi xaala, maanaam fa mu tàmbalee mooy qaalat lahum rusuluhum, yonente yi ci boobu ñu wax ne qad hadana subulana, ay yoon moom la nu Yàlla gindi jaar leenu ci. Am na feneen foo xam ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Xam nga wala tattabiu subul la waxoon, te fii subula la wax, maanaam ñi nga xam ne ñooy jihaad ak seen bakkan Ndax aaya bi njëkk Madina la, moo tax foofu jihaadu nafsi rek la ko borom xam-xam yi tudd firee, wala dina jaahadu fii na, ñi nga xam ne ñoo jihaad ak seen bakkan. Al jihaadu fillahi bokkut ak jihaadul qitaal ba tey, ñaar yooyu bokkuñu, yooyu yëpp bokkuñu. Waaye ñooñu suñu borom la wax ne lanahdiyannahum subulana, ak li mu wax ne qad jaakum min Allahi nuuru wa kitaabu mubin yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaami. Maanaam Yàlla dafay gindi nit ñi, jaaral leen ci wenn yoon. Wenn yoon woowee nag léeg-léeg mu nuru ay yoon, fekk wenn rek la. Maanaam ci misaal, jëmuwaay ba benn la, muy sunu borom tabaraka wa taala. Li ngay war nag ba dem fa, mu ngi mel ne ci misaal, boo ko doon misaal, ku bëgg a dem Touba, ci misaal, bu fekkoon fa lañ bëgg a dem Touba, benn dëkk la, waaye fi ne kii day jógee Kaolack, kee jógee Dakar, kee jógee Louga, kee jóge feneen ak feneen ak feneen, kii war oto, kii war avion, kii war fas, kii di dox, kii def nangam. Maanaam ñoom yoon wi mën nga ne wenn lañ, ndax ñëpp Touba lañ bëgg a dem, waaye nag niñ koy jaare mooy wuute. Loolu mooy indi turuq yi, loolu mooy indi subul yi itam. Fi ne prise bi nga xam ne moom la ñuy roof nii ci courant bi muy doxal appareil bii nii, prise boobu boo ko dindi woon, ay fil yu bari ñoo cee ne, te fi ne benn prise la rek boo xam ne moom ci la courant bi jaar. Fi ne kon luy nuru ay yoon yu bare bari tey wenn yoon, loolu bari na. Fi ne tasawuf seen yoon yooyu day nuru lu bari, waaye wenn la. Li ñu wuute du leen lu may ay sëriñ kese, waaye la ci des lépp ñoo ko bokkale. Waaw, kii mooy sëriñam, kii mooy sëriñam. Mi ngi mel ne tey masalan benn école bu mag am ay classe ci biiram. École bi mooy tasawuf, classe yi nag kii day jàng fii, kii jàng fii, kii jàng fii. Loolu fi ne maanaam kenn wurta wax ne kat yéen ginnaaw ay classe yi dañoo bari, kon waa école bi dañoo wuute nangam ak nangam, de loolu kenn du ko wax. Ba tey ñi nga xam ne ñooy wax yu mel nii itam, te maa ngi ñaan Yàlla bu ci tuut tànk yi moom bokk. Ñi nga xam ne ñoo koy wax dañ lay wax ne tur wi lan moo ko fi indi, ginnaaw moom yonente bi daana ko def, léegi nañ tudd lislaam rek, léegi tay wax ay tasawuf ak yooyu. Waaye loolu itam boo seetloo da ngay gis ne jamono yi yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, gis nañ ñëpp ay jullit lañ rek, ndax Yàlla ci moom moo leen tuddee huwa sammakum, maanaam suñu borom ci moom moo leen tuddee ay jullit, maanaam diine ji di diine di islam. Kon ñoom ñëpp mënoon nañoo tuddee ay muslimuna rek, waaye teewul ñu leen tuddee ay saxaaba. Maanaam kon loolu jëru koon, xam nga yemul ci loolu sax, biir saxaaba yi ñu leen di tudde ñi ay ansaar, ñi ay muhajiruna. Yemul ci loolu, Seydina Muhammad am na ñoo xam ne da leen di wutali tur, di leen dàkkental ci fañ dëkk, Bilal al-Habashi ak Suhayb Rumi ak Sulay Salmanul Farisi. Alquran ci boppam sax mënoon naa wax ay almuslimuna rek, waaye dañuy gis léeg-léeg mu wax alxaashiina, léeg-léeg mu wax alqaanitiina, attaibina, almutasaddiqina, alaabidina, alxaamidina, alsaa'ixiina, altawaabuuna, alsaabiruuna, almuxsinuuna, alsaajiduuna, alraakicuuna, aldaakiruuna, almutawakkiluuna. Tur yooyu yëpp rot nañ ci alquran, te ñëpp ay jullit lañ fi ne, waaye nag seeni tolluwaay bokkuñu, seeni yëngu bokkuñu, kenn ku ne fa nga gën a mane bokkut ak sa morom, kenn ku ne li gën a fës ci yow, sa xaal bi ëpp ci yow ak sa tolluwaay bokkut ak sa morom. Moo tax kon diine ji jenn la, ñëpp mënoon nañoo bokk wenn tur muy jullit, waaye nag kenn ku ne lam gën a fësee. Gis nañ ginnaaw saxaaba yi, taabi'oon yi bi ñëwee ñëpp ak taabi'in yi la ñuy wax. Taabi'in yi mooy ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw yonent, ginnaaw saxaaba yi. Ginnaaw saxaaba yi itam ca jamono taabi'oon yi lañ tàmbale, ñi gën a jëm ci dëddu ñu leen tudde az-zuhaad, ñiy jàngale fiq ñu leen tudde al fuqahaa. Loolu moom jamono yooyu la tàmbale moom. Kon lislaam jenn la woon, lenn la woon itam. Tur yi itam li feek day tekki la fa yonente bi bàyyi woon rek, benn sikk nekku ci. Ndax jamono yonente bi mboolem xam-xam yi nga gis yépp ginnaawam lañ ko wutali tur. Fi ne naxwu ginnaawam lañ ko sos, fiq noonu, xam-xamu tawxid noonu, xam-xamu xadis, usulu diin, tafsir, mantiq, mustalahul xadis, ilmul usul, faraid, yooyu yëpp ginnaaw yonente bi lañ ko wutal tur yooyu noonu yi. Waaye kenn xamewu ko woon, kenn maanaam ñoom xamoon nañ la ca biir lam làmbo, waaye tur yi xamuñu ko woon ñoom saxaaba yi. Tasawuf nag noonu yi la mel. Su fekkee ne dangaa wax ne tasawuf ka tur wi saxaaba yi xamuñu ko woon, Ba tax ne da nga ko bëgg a bàyyi, foofu da ngay am beneen jafe-jafe, ndax saxaaba yi xamuñu woon lii lu ñuy tuddee mustalahul xadis, alxadisul mutawatir ak xadisul xasan ak al mawquuf, al marfuu, xadisul mursal ak mu'dal, al maqtu, al gharib. Yooyu saxaaba yi mosuñu ko xam moom. Waaw, mustalahaat yooyu saxaaba yi xamuñu ko woon. Saxaaba yi xamuñu woon lii ñu sos ci naxwu, ay fi'l ak faa'il ak maf'ul, maanaam yooyu daanañ ko jëfandikoo, waaye tur yi nii xamuñu ko woon, ak sifal mushabbaha ak ixtisaas ak nadba ak al mabniyu lil majhul ak afaalul muqaaraba, maanaam yooyu yëpp xamuñu ko woon. Ñoom xamuñu woon diggante li ñuy wax laa naafiya lil jins ak naafiya lil waxda ak xaal ak tamyiz, yooyu daw ñu ko ràññatle, waaye daanañ ko jëfandikoo nag, xamoon nañ maanaam mustala, maanaam tur yi lañ xamutoon boog laa bëgg a wax. Xam-xam ilmul balaaxa boo ci duggee, at tashbih ak istiaara, kinaaya, tibaaq, muqaabala, jinaas, baraatul istihlaal, majaazul mursal ak al aqli, yooyu ginnaaw saxaaba yi lañ ko sos. Bu fekkee lépp loo xam ne saxaaba yi xamuñu ko wala ñu ko jëfandikoo, kon yooyu yëpp dañ ko far bàyyi rek. Xam-xamu fiq itam, ilmul fiq boo ci ñëwee noonu, baabu sujudu sahwe, buyuul ajal, nawaqidul wudu, yooyu saxaaba yi xamuñu ko woon. Bu dee ilmu tajwid, al maddul lazim, al maddul aarid, al badal, maddul badal, al qalqala, ixfa, gun, al gunna, yooyu yëpp saxaaba yi xamuñu ko woon. Waaye nag daanañ jëfandikoo ahkaam yi, atte yi. Bu dee xam-xamu arud, Sayyidina Xasaan ibnu Thabit bi nga xam ne moo doon saa'iru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moom xamutoon ay xabdoog kafoog xabna ci xeeti zixaaf yi ak xadas ak solam ak tazyil ci ilal yi ak ita ak iqwa ak sinaar, yooyu ci xeeti uyuub yi, sikki yooyu fi nekk ku leen ko waxoon ñoom duñu xam lu muy tekki moom, ndax yi seen ginnaaw la sosu. Waaye loolu tekkiwul ne moom nekkuloon ab waykat fi ne, wala boog way bidaa la. Maanaam yii nii ay terme la yoo xam ne ginnaaw bi la sosu. Xëy na saxaaba yi xamuñu ko woon, waaye nag lam ëmb, lam làmboo, la muy tekki, loolu daanañ ko jëfandikoo. Mooy Seydina Xasan mi waykat la woon, way itam du bidaa, waaye itam xam-xam bii ñu tudde xam-xamu arut ak mustalahaat yi ci nen yi, terme yi ci nen yi, loolu ñoom xamuñu ko woon. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon tur moom du xaraamal mbir mbaa muy tax mbir a bon. La tur wa làmboo la ñuy seet, te tasawuf li mu làmboo lépp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama moo ko jàngale. Tey ki la ci jële itam bu la yóbboo ci leneen lu ñuy wax salafiye itam, loolu it ba tey rasul lay xamu ko woon, saxaaba yi xamuñu ko woon, dégg nga, maanaam taabi'oon yi sax xamuñu ko woon. Lu yees la moom it. Tur yi moom amul solo daal la bëgg a wax. Saxaaba yi ay fuqahaaw lañ woon, waaye xamuñu woon ilmul fiq. Loolu lu yees la, seen ginnaaw la sosu. Ay borom ahkaam tajwid yëpp lañ xamoon, waaye nag xamuñu woon li ñuy wax ilmu tajwid bi ñuy wax ne ak mustalahaat yi xamuñu ko woon. Ay mufassirun lañ, waaye ilmu tafsir bi ñuy wax ne xamuñu ko woon. Luxal arabi itam ñu ko jekk woon lañ, waaye naxwu ak aruud ak yi ñuy wax ni xamuñu ko woon. Ay zuhaad lañ itam, ay suufiya lañ woon, waaye ilmu tasawuf boobu amutoon. Loolu rek mooy gàttalu laajub ñaareel bi. Wallahu taala alam.